Bombardier Suisse déjà moo ko Rocky Balboa am na ñuy dox seen combat. Bu dee am na, fan la toll?
Waaw, man bi ma fa nekkee, vraiment contacté nañ ma, parce que comme ni ma koy waxee, des fois nga dégg sax ay wax lu tax muy d'accord bëri ak Rocky, affaire yooyu, mais Rocky champion la bu nekk Suisse, ñu xam ko fa trop. Donc man, comme ni ma waxoon rek, man awma choix trop si ay fii lay bëree wala fay lay bëree, parce que Sénégal amatuñ dara luñ fiy prouver tey. Lépp lu ñu war si lutte sénégalaise def nañ ko. Donc li ñu war nag mooy ñu jéem a essayer jéem ko gën a médiatiser au niveau international pour ñeneen ñi gën a xam.
Pour yóbbu làmb bi.
Pour yóbbu làmb feneen. Mais tey Sénégal kese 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 presque ñoo xam làmb carrément. Des fois nga voyager di leen expliquer pour lan mooy lutte sénégalaise, da ngay obligé dugg si internet bi di leen won ay images.
Di leen
Donc essayé nañ benn yoon Paris, Bercy, Yàlla def mu réussir. Pourquoi pas ñu jéem ko essayer waat Genève, comme ça ñoom ñu xam ko. Non seulement ñun mën nañ sax ubbi bunt yi, mais pour suñu rakk yi di ñëw ëllëg, bu ñuy ñëw ba nekk yenn niveau yi, fekk làmb am dimension internationale. Tey promoteur woo na ma, contacté na ma pour sama combat ak Rocky Balboa pour Genève mois de novembre. Am nañ accord de principe. Donc li des mooy bu fekkee ni ñu ko waxee ñoom lépp d'accord nañ si, combat bi na taxaw te mois de novembre la.
Day am.
Man nag waxuma ni dama concentré wu pour di xaar Rocky.
Rocky, waaw.
Wala ma concentré wu pour di xaar benn mbër bu nekk Sénégal. Xaaruma kenn, damay liggéey.
Promoteur ngay xaar.
Promoteur lay xaar.
Mu proposé la mbër.
Kii njëkk a d'accord ak man ak mbër beneen bu mëti doon, kooku lay bëre.
Fi ñu toll nii, mais yow ak Rocky moom, promoteur am na date, année, mois bi ñu ko war a bëre am na.
Am waa ñoom si li ñu wax.
Xaalis bi waxagun ci.
Waa xaalis bi moo duggagul.
Ñaata ngeen lan war a fay?
Non, cachet kenn du ko wax loolu.
Ah, salaire la.
Loolu salaire la. Waaw.
Non, cachet sportif dañuy wax Bombardier fay nañ ko 75 millions chaque jour. Fee xam naa fee ay 400, 500 millions wala ñaata.
Yow daal xam nga lépp. Man suñu demee ba signé ba ma téye sama enveloppe, dinaa la wax ni la temps la.
Taal. Waaw, loolu lu ci am solo la. Mais est-ce que loolu mën na yóbbu làmb tamit, mën na suqali làmb fii ci Sénégal, ay Bombardier ak ay moromam, ñoom Balla Gaye, ñoom Gris Bordeaux, ñëpp di génn di dem di bëri gi, loolu bokk na ci lu war a mën a feeñal làmb?
Si, mën na suqali làmb, parce que làmb bu ñu naxante, Sénégal gii rek ñoo ko xam carrément, ak sénégalais yi nekk si diaspora bi dem fa pour liggéey. Mais boo demee si côté boo xam ni amul ay comité sénégalais yi, xamuñu làmb carrément. Du dëgg.
Foofu bëri dóor lan ngeen fa wax wala bëri lan la?
Bëri door lañ ma proposé man.
Bëri dóor lan la proposé?
Bëri door lañ ma proposé.
À main nue.
Ah, mais nu
Kon comme bëri bi am fi, comme bëri bi am fi.
comme bëri bi am fii la, comme bëri bi am fii. Mais juste boo gisee ñu koy d'accord, c'est juste pour gën a importer la lutte sénégalaise, pour nit ñi xam ko au niveau international.
Tudd nga ci sponsor, te fi ñu toll bu ñu dee xool am na ay sponsor yu mag yu ne woon ci làmbu Sénégal, tey jii seen taxawaay wàññeeku na. Ba tey am na ñu fi nekk, ndaxte daaw sa combat yu bari ñeneen ñoo ko sponsor, ba tax yenn promoteurs yi nii ñoom dañuy teggi tànk. Ñooñu loo leen di wax?
Man daal li ma leen di conseiller en tant que frère mooy làmb, comme ni ko mool yi di waxee laa koy waxee rek. Comme diñ naan géej du biir day xëy rek wasin. Làmb aussi noonu la. Defe naa ña doon avant ñoom Abdourahmane Ndiaye Falang ñi ñu doon dégg, ba léegi promoteur mu ngi am. Moment bu nekk rek dafay am luy feeñ. Li tax ñu ne ñu bëri découragé dañuy bàyyi, man benn côté bi dinaa si d'accord ak ñoom, beneen côté bi du ma si d'accord ak ñoom, parce que man souvent ma gis ay sorties promoteurs yoo xam ni dañuy toog si télé xas mbër, wax leen lu leen neex, du yoon. Xam nga toog ni mbër yi jaruñu ko, mbër yi jëriñu ñu dara nang. Non, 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 ñun dañuy jëriñante. Tey promoteur yu si bëri bu ñu amee tur wala ñu am yenn ouverture yi si àdduna bi, ay yenn audience yi, mais làmb daf see participer lu bëri bëri.
Yenn audience yi. Non, làmb la.
Làmb la. Am na ñoo xam tey bu dul woon làmb tey du ngeen xam.
Kenn du leen xam. Bien sûr.
Du dëgg. Kon dafa am respect. Mbër ak promoteur nañ joxante respect. Man amul benn promoteur boo xam ne seeq na ak yow ay xarabanteeg ay xastanteeg ay yooyu, parce que seexuñu ko. Liggéey la, dinaa la jox respect bu mat, mais yow di nga ma jox respect bu mat. Bu ñu waree gisante toog, dañuy gisante toog wax. Bu ñu fa jógee ku nekk dem nga ne sa liggéey, ma nekk sama liggéey.
Bi si des aussi, fi may d'accord ak ñoom mooy ku ne xam na ni dëggantaan làmb metti na. Organiser làmb dafa metti. Mais dañ leen di ñaanal, li tax ñu bëgg a génn mooy sponsor yi daw rek. Ñi ne sponsor dañuy daw.
Waaw.
Mais la ma la waxoon suñu émission laa lay wax, dafa am ñoo xam ni tey bala ñu am lu leen neex làmb yàqu. Te buñ leen ko may. Ma dama leen di ñaanal sponsor yi ñëw si ñoom. Muy Azizo, muy Gaston, muy ñoom ñëpp. Ku si sponsor song doo bàyyi.
Doo bàyyi.
Kon ne sponsor yi dem vers ñoom.
Vers ñoom. Kon wàññi cachet bi ñuy wax, yow est-ce que pare nga pour wàññi sa cachet?
Déggoo ma de. Ñoom seen wàññi cachet dafay dépendre si sponsor li ñu leen di proposer. Ren damay ñaan sponsor ñu dem vers promoteur yi. Waxuma sax cachet wàññi ko, dafay yokku.
Day yokk.
Day yokku.
Te gëm nga ni làmb day gën a dem.
Làmb tànk kanam la am. Te sponsor yi dinañu ñëw incha allah vers promoteurs yi, promoteurs yi dinañ tëggaat. Booy yi nañu bëgg làmb, mais nañ ko boole ak métier. Ku si liggéey ba 5 heures nga dem entraînement. Soo amee combat bëri ko, soo amul combat nga jàpp sa métier. Tey làmb, man des fois boo wàccee plage sax ngoon da ngay tiit, sa yaram day daw.
Mbuur fii.
Mbuur li fi ne si écurie, est-ce que ëppul sax 30 écurie?
Mbuur kese.
Mbuur kese. Du jeex, da ngay dem si école yi si kaw booru Médine fii géej, foo dem day fees del. Ñëpp yaakaar si làmb.
Mais est-ce que xam nga ni loolu am nga ci part de responsabilité?
Waaw, mais promoteurs yi aussi am nañ si part de responsabilité.
Parce que non, parce que Mbuur avant Bombardier mbër yi fi nekkoon amuñu woon sa dayo. Nan ma baal. Ay mbër yu yem la, mais mbër mu dégg roi des arènes ci Mbuur, ci Bombardier lañ ko déggee.
Waaw.
Lañ ko gisee. Donc yow yaa influencé xale yu bëri ba nu dugg ci làmb. Te tey ji wax nga ko, Mbuur dafa bëri mbër. Maa ngi gis et puis après bi nga daanee Balla Gaye, gis naa assurance. Bëri fii ak Sococim daan ko. Am na fi beneen combat tamit boo xamante ni noonu la demee.
Non, ñoo ko écurie Balla Gaye kay 3-0 la.
3-0 la.
Pakala daa daal Elton.
Voilà, mi ngi noonu. Kon muy 3-0. Ay pakala, ay assurance, ñoo ñëpp tey jii ñu bokk ci Mbuur. Te Mbuur bari ay xale yoo xam ne ci làmb rek la ñu yaakaar.
Waaw.
Waaw.
Man bi ma dafa am gëm-gëm bu ma amoon, Yàlla dimbali na ma. Bi may commencé bëri Mbuur dafa metti woon boobu, joxaguñ mbër yenn gëdd yi. Duñ la sax libéré pour nga def bëri kese. Mais ma ne woon tey fu ñu tuddee làmb tudd yeneen dëkk yi nangam nangam, te Mbuur dafa fay carrément si làmb. Ma ne man sama gëm-gëm muy neex muy naqari Mbuur laay resté. Ba xale yi ñëw ëllëg. Boo gisee bi may defay interview ay avant 2000 loolu laa doon wax.
Nga naan guddi guddi Mbuur.
Ma ne guddi guddi Mbuur, may leen li ma gëm mooy dama bëgg di liggéeye Mbuur, di bëri ji Dakar di ñëw. Pour ëllëg su ma rakk yi ñëw mën a am gëm-gëm mu resté Mbuur dem bëri ji Dakar ñibbisi.
Kon mosul la tànte nga ni daal man cette fois-ci vraiment.
Non, bari na écurie yoo xam doon nañ ma contacter bi may soog a génn.
Comme ban écurie?
Mais ñi ma si jot a liggéeyal carrément Mor Fadam la.
Mor Fadam, waaw.
Waaw, Mor Fadam ba bi muy bëri Tyson Gambie ñu ngi entraîné ensemble Guédiawaye man ak moom.
Guédiawaye.
Waaw, dama doon jóge fii dem resté fa une semaine ñibbisi, demaat lundi ba vendredi ma ñëwaat. Waaw. Mais gëm-gëm boobu tey Yàlla dimbal na ma.
Waay.
Tey xale yi ñëpp am nañ gëm-gëm mu resté Mbuur dem bëri ji Dakar ñibbisiwaat. Te damay ñaan, xaw ma nag dina yomb moom du yomb, mais damay bëgg su ma demee bay tekki kaaka yi, beneen roi des arènes génnaat Mbuur.
Kañ nga xalaat loolu yow?
Waaw, fii ak man war naa bëriwaat lu mu néew na 8 ans.
War nga bëriwaat 8 ans.
Waaw.
Ci làmb.
Waaw.
Am na benn ministre des sports bu bees bu tudd Makhtar Ba. Ban xalaat nga koy wax ci làmb? Parce que déwén pour làmb am stade Demba Diop, Iba Mar ak ci yenn stade amit dina jafe, ndaxte ñooñu defar nañu seeni stade, bëggatuñu làmb am fa. Lan ngay wax?
Waaw, man daal li ma ko waxee mooy comme mu ngi soog a ñëw, ñu dalal ko jàmm, di ko wax ni ko espoir bi ñu am si ministre des sports bu fiy nekk, surtout làmb dafa fort, te tas yaakaar dafa xaw a metti, te dafa am làmb ñu siy dund ñoo xam ni du mbëri rek, bu ñu xool mbëri kese, liy dund si ginnaaw làmb moo bëri. Li ma koy digal daal mooy mu teel a recevoir mbër yi, waxuma mu recevoir ñëpp de, mais mu recevoir si quelques personnes. Ñu toog si table waxtaan, ñu wax ko ñun luñ suñu bëgg-bëgg. Ak fan lañ bëgg mu yóbbul ñu làmb. Ak fan lan lañ bëgg mu créer ñu làmb. Parce que tey politicien bu nekk tey ñaanoo si sa mandat, ñu ne si sa mandat la làmb yàqoo. Wala ñu ne si sa mandat la football yàqoo. Loolu daf koy topp moom. Donc na woo quelques ténors yoo xam ne si làmb ji la ñu nekk ak quelques communicateurs yoo xam ni seen xol dafa rafet. Ñu Toog si taabal waxtaan.
Waxtaan.
Lan la war defal làmb.
Ministre bële passé am na lu mu musoon wax football bi mu doon lu nu naqari. Ñu ngi ciy def xaalis waaye du ngeen am benn ndam, du ngeen indi benn médaille ba mu naqari leen. Mais au fond c'est la réalité. Waxoon na dëgg, xaalis bi ñuy def ci football bari na, dëgg la nag, football moo bari doole. Ñun ñi ñëpp football lu nu gën a lu nu am. Waaye aussi yeneen discipline yi nga xam ne lu ci mel ni basket. D'ailleurs ñi ngi ñaanal suñu équipe nationale bi ñu am ndam. Lu ci mel ni basket, lu ci mel ni natation, cyclisme, karaté, judo, surtout arts martiaux, li ñuy am ci médaille bari na. Ñooñu it ñu leen di sóoraale, di leen bàyyi xel, ndaxte loolu yëpp dafay bokk ci li nga xam ne dafay yokk. Waaye daal nañu jàppal ñun discipline bi nga xamante ni moom la ñu am, mu di làmb. Li muy bëggal, gis ngeen dimanche yi léegi ni mu wéetee, te bu làmb amee ci télé bu mu mën a doon direct, ngeen gis ni mu xumbe. Dëgg la nag, télévision yi aussi nañu xoolaat seen bopp, ndaxte yaakaar naa ne télévision yi bokk nañu ci li gaspiller, xaw ma gaspiller laa ko ba làmb saturé. N'importe quel combat en direct, loolu rafetul. Combat bu ne yaawu jaal laa yeb, yaawu jaal body en direct chaque dimanche, loolu dafa rafetul. Télévision yi nañu xool naka la ñuy def ba làmb bañati saturé, parce que li am année bii passé vraiment dafa ëpp ci làmb, baaxul ci làmb, day yàqal làmb. Te ku ci nekk yaakaar nga ni boo wonewul làmb doo am audience, mais booy wone làmb nga wone làmb joo xam ne dañuy tax nit ñi namm làmb. Waaye am na ci nu muy demee xam noo xam ne du nu namm làmb. Te loolu yaakaar naa ni loolu am nga ci kàddu goo ci wax wala Bombardier ci wàllu média, wàllu télévision.
Waaw, li nga wax dëgg la, mais booy seet comme ni nga ko waxee rek, olof yi dañuy wax ni marchandise su bët warul late. Marchandise su bët warul late carrément.
Warul late.
Tey boo seetee combat bu amee direct ba samedi prochain, toujours da ngay seetaan làmb.
Waaw, da ngay seetaan làmb.
Waaw, da nga koy seetaan.
Maa ngi fàttaliku benn jour ne nga ñaanuma Yàlla daanu tey.
Maa ko waxoon. Waaw.
Ndaxte 2S boo daanoo da ngay daanu semaine bi yëpp da ngay daanu.
Waaw. Da ngay daan une semaine.
Te booba ñaari télé fi ne.
Boobu ñaar télé fi nekk.
Kese.
Moo tax wax yu bëri gars yi dañ ko war di jàpp.
Waaye
Tey mbër mu ni ma leen bi ma leen ko wax, ñaar télé la woon.
ñaari télé rek boobu RTS la 2S.
May leen li tax daanu metti léegi mooy da ngay daan une semaine.
Waaw, 2S moo lay wone.
Tey boo moytul un mois ngay daanu.
Léegi
Bi yoon ku moytu ku daanu, boo moytul un mois ngay daanu.
Ah, et puis dégg nañu bi ngay ñëw avion bi nga jël avion le 24 nga naroon a jël. Est-ce que xam nga ne avion boobu mooy avion bi daanu?
Waaw Bécaye, loolu moom Yàlla moo def sutura. Waaw, Yàlla moo def sutura parce que dama bëggoon a ñibbi si Korité si. Après ma woote agence ba parce que bëgguma tudd sax agence muy nekk publicité.
Compagnie bi, waaw. Wala mu leen di yàqal.
Voilà, mu leen di yàqal, mais compagnie bi ma jëloon, dama leen a woon pour ne leen damay retourner pour Korité.
Non.
Ñu ne ma nañ la wutal place. Bon, ma xaar ba 18 heures, ñu woo ma ne ma désolé mais fees na place bi, am na keneen kuñ ko jox. Ma ni kon naa toog ba le 31. Ndekete boobu mooy bi am bi nar am problème.
Bi daanu.
Bi daanu, waaw. Am na.
Bi nga yëgee daanu gi.
Ah yee, moom kay même ñi ma nekkaloon foofu avant may ñëw, loolu noonu lañ ma doon tooñee.
Ah.
Di ma tooñ naan ma mbër heure bi tàggee woon nañ la affaire yooyu. Te ni ma déggee moom ñëpp dem yomal xiyaama. Dégg naa, waaw, dégg naa ñëpp dem moom.
Ah, doyoon na waar. Ñoom ñoo ñëpp a dee.
Waaw, dégg naa.
Ñëpp a dee. Moo tax gis nga lu la Yàlla boolewul.
Waaw, moo tax ragal yëpp Yàlla la.
Ragal yëpp Yàlla la.
Te pourtant ña fa dem noonu ñun gënuñu leen.
Yow Amazon nan la bu yàgg.
Surtout Bécaye kay Amazon na ma yàgg na. Surtout bu defee fenêtre am boobu xaw a dëngal mbaxana mi.
Wane say combat.
Waaw, wane ay combat naan ku baax ku lamb yaakaaroon.
Ku baax.
Mbër mu mag ku làmb amoon yaakaar.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك
Làmb am na ci seen naqar. Ñëpp ko bokkoon xale bu yaru.
Sama xarit, sama xarit.
Sama xarit mbër ñëpp yëg na ko.
أعنا.
Sama xarit ndeysaan.
Ñu commencé ñu ngi seen musóor nag.
ولا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام
Xaw a triste yooyu. Wala waa ñu indi benn fenêtre si rox bi.
راض عنا يا رب.
Yéen a mën a tàgge. Ndey Kumba tey adversaire amu fi.
اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا.
Te ñëpp bokk bëgg nañ koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Ndey Kumba loo ma sa bind si Bombardier waxal.
Mais daal sant Yàlla la bu baax rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla. Non, loolu du la dal, yow nit ku baax nga.
Waaw, Yàlla baax na.
Di nga fi des ba ci kanam a kanam a kanam.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla nañu gudd fan daal ñun ñëpp.
Ah? Waaw, ñooñu ci desit ñu ñaanal leen, ah, Yàlla xare leen àjjana ci barke yonent bi.
Waaw, Yàlla xaaral àjjana. Amin amin amin.
Léegi kàddu bu mujj bi nga xamante ni moom ngay wax Ah, waa Mbour, waa Sénégal, lamb ji Sénégal yëpp.
Kàddu gu mujj gi mooy di Sénégal yëpp. Sénégal yëpp laa koy, parce que man tey nekkatuma Bombardier Mbour rek. Dafa yaatu. Boo sant gërëm la rek. Di gërëm ñëpp comme ni ma koy waxee rek ci départ bi. Ñu ngi ñaan nawet bi.
Waaw.
Nawet bi nag fi mu ne nii wax dëgg yàlla baykat yi soxla nañ ko lool. Ndax defe naa ñaari yoon lañ ma wax la fi taw. Xaw ma benn yoon.
Non, Dakar sax tawut.
Tawul. Waaw, te nag wax dëgg yàlla baykat bu toogee ba heure bi tawul day jaaxle.
Waaw, Dakar moom fenn tawu fa moom.
Nañu ñaan yàlla ndox mi bari te ànd ak jàmm.
Amin waay, amin, amin.
Waaw, ndox mu baree bari bari te ànd ak jàmm, ñu ngi koy ñaan si nawet bi.
Tànd ak jàmm.
Di baalu ak ñëpp si koor gi ñu jóge, di leen baal ak, di la gërëm Bécaye. Yow moom gërëm la, nee naa la mooy géej am na ndox rek, parce que kenn xamul niñ koy mën a waxee kuy sa mbër. Yow ñëpp see xarit lañ.
Mais yenn saa yi nga am copain yoo leen ne moytul.
Yenn saa yi ñu ne ma moytul Bécaye, yenn saa yi ngay bëre keneen ñu ne kooku moytu ko, mbëru Bombardier lay supporté.
Waaw.
Bon, finalement loolu baax rek moo ko war. Baax ba baax rek mooy waral nga am loolu. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la wax ni même yow si sa kàddu rek nit ñi waroon nañoo déglu pour defar si làmb, parce que sa wax yëpp luy defar làmb la.
Dëgg la. Dëgg la.
Di gërëm sa équipe bi nga àndal, di leen ñaan yàlla, ñaanal yàlla mu lafal leen cat, ndax nit buy musul day musul cat.
Day mos lu cat.
Waaw, ndax àdduna ñu bari ñuy ànd la ñu bañ a gis. Di nga ci dégg lu nag, mais yaay gumba dëx lu rek. Di gërëm sama gaay yi ma nekkal, Moussa, Babacar, sant leen bu baax, gërëm daal staff bi yëpp, ndax combat bi vraiment ñoom ñëpp sonn nañ ci.
Staff bi tamit. Waaw.
Mais gërëm naa leen, sant naa leen. Mais damay gërëm nag koo xam ni suma góor la gu nekk parcelle, muy góor gi Jaw, magi, waaw, magi Mbay Jaw.
Waaw. Parcelle. Waaw, góor gi jaw.
Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax, di ko beral gërëm nag, sonn na trop sama combat bi, di ko gën a dénkaat sama bopp, di ko ñaanal yàlla bàyyi ko sama kanam bu baax a baax a baax a baax bu baax a baax a baax.
Waaw. Ndeysaan. Dëgg la. Bu baax a baax.
May gërëm ñi ma nekkaloon waa Cincinnati, di gërëm waa Montpellier, di gërëm waa Genève yi nga xam ni fa laa jëlee vol ñëw. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen wax nag nañu ñaan yàlla saison bi ñu dugg si ak jàmm, sponsor yi ñëw, parce que comme ni ma ko waxee rek, Gaston ak Aziz ak yëpp ñoom ñëpp a si yem. Koo gis mu ne def mer na ba day bàyyi rek, amul li ko gënal, parce que ñoom dafa am ay boy mbër yaakaar si ñoom. Kon nañu ñaan sponsor yi ñëw si ñoom ndax ñu mën a continuer di tëgg làmb.
Jërëjëf Bombardier, jërëjëf mbokku téléspectateurs yi. Et lii waxtaan la woo xamante ne ni baaxoo nañ ko jamono yëpp di ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di champion yi. Yaakaar naa ni Babacar wan nu tuuti Rocky, ñu xool Rocky parce que Rocky it am na nu mu mel nii. Ñu xool ko moom ak Bombardier, te yaakaar naa ne combat bu mën a am la. Mais nag bu fa amee da ngay mettre en jeu couronne bi wala
Oh non, ça dépend rek, ah, ça dépend si lu may signé ak promoteur bi.
ak promoteur bi.
Waaw, ma teg ko.
Bu la nee roi bi lay bëgg, mais non, roi bi Sénégal la ko moom.
Waaw, mais Rocky sénégalais la.
Rocky Balla Gaye la doon wax, Balla Gaye daanu, Rocky ni Bombardier. Lu tax loolu moom Rocky ku nekk ci kaw rek la soxla.
Waaw, man daal man Rocky xaw ma lu mu bëgg. Li ma xam si moom si média bi laa ko xam nii rek, si télé yeeg si internet si laa ak journaux si laa ko xam.
Waaw.
Xaw ma lu mu bëgg, mais daal dama la ni man li ma yor dafa am fu ma si sama bakkan bi laa ci teg de. Waaw, lu leer laa lay wax, muy Genève ak muy Bercy ak muy Dakar laa si yemale.
Kooku mooy Rocky Balboa, ñu xool ko, xool ni muy waajale, te bëgg naa bëri Bombardier le roi des arènes. Babacar mu won nu ci dara.